Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xamee ni moo bind dee ak dund, waaye dee moo jiitu, moo mujj. Mu bind ko nag ngir natt doomu aadama ba xam dayoo li muy nar a def ci lu rafet ci àddina ba mun ko régler àllaaxira. Waaye balaa ñoo jàll, ñu bàkk subhaanahu wa taala mi nga xamee ni dee googu moom bokk ci, ndax moo bind dund, moo bind dee. Waaye ku dul Yàlla subhaanahu wa taala, dee nga koy xaar. Yàlla subhaanahu wa taala nee na: aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Yàlla subhaanahu wa taala nee na: yéen doomu aadama yi, fu waay mën a nekk, dee dina ko fa fekk. Donte ay palais yu ngeen ut la, utal ko sécurité bu doy, bis bu dee egsee dina bëtt palais bi ñëw rey la. Kon jaamu Yàlla yi, képp ku nekk ci kaw suuf ak lépp lu nekk ci kaw suuf, bis dina ñëw ñëpp dee, ñëpp dee ba mu des ñu tuuti, ñu tuuti ñooñu ginnaaw gi dinañ dee. Yàlla subhaanahu wa taala dina rey mbooleem ñi nekk ci kaw suuf bañ jeex, mu dem ci asamaan, mboolem la fa nekk ci malaaka mu rey leen ba mu des ñeenti malaaka. Yàlla subhaanahu wa taala suñ defee ñeenti malaaka yooyu, dafay wax malaaka mi ni na ëf buftu bi. Buftu maanaam mooy mbiib gi nga xamee ni kooku suñ ko ëffee, mboolem lu desoon doon dund rek dina dee. Su ko defee malaaka mi daf koy ëf, mboolem li nekkoon ci kaw suuf dee ba mu des ñeenti malaaka, muy Jibril, Mikail, Israfil ak malakul mawt, malaaka bi yor dee. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala dina laaj malaaka mi yor dee ni ko nag: kan moo des di dund ci ñi yoroon bakkan? Te bi ko Yàlla di laaj, moo ko gën a xam malaaka mi. Malaaka mi yor dee ni ko: subhanahu wa taala, tudd naa sa màgg, màggal naa la, li nga may laaj yaa ma ko gën a xam, waaye nag ñëpp dee nañ, lu amoon bakkan ci kaw suuf faatu na ba mu des ñeent. Israfil moo des ak Mikail ak Jibril ak sa jaam bu xeebu bi di malakal mawt. Yàlla subhanahu wa taala ni ko: demal ci Jibril nga ngëbal ma ruux ga, nga reyal ma ko. Malakal mawt dem ci Jibril, fekk ko ma ngay sujjóot ko rukkoo rek di julli. Mu ñëw xoj ko, nekk ko ba Jibril daanu dee, mu bàyyi ko fa. Ni Yàlla subhanahu wa taala wéyal naa ndigal la. Yàlla subhanahu wa taala ne ko: ku des? Te moo gën a xam ki des. Mu ne ko: yow suñu borom, yaa may laaj loo xam ne yaa ma gën a xam, waaye ñi des de mooy Mikail ak Israfil ak sa jaam bu doy bii ñuy wax malakul mawt. Yàlla subhanahu wa taala ne ko: demal ma ci Mikail nga jëlal ma ruuxam. Mu dem ci Mikail, daal di koy xoj, nekk ko, njatt ko ba Mikail daanu ci suuf dee. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala wéyal naa ndigal li. Yàlla subhanahu wa taala ni ko: ku des? Te moo gën a xam ki des. Malaaka mi ni ko: ah, Israfil de moo des ak sa jaam bu xeebu bi di malakul mawt. Mu ne ko: demal ma ci Israfil Nga rey ko, nga jëlal ma ruuxam. Mu dem ci Israfil, daal di koy xoj, njatt ko ba mu daanu dee. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala, wéyal naa ndigal li. Yàlla subhanahu wa taala ni ko ku des, te moo gën a xam ki des. Mu ne ko subhanahu wa taala, kenn des, muy sa jaam bu doy di bii di malakul mawt. Yàlla subhanahu wa taala ni wa izzati wa jalaali la uziqannaka ma azaqta ibadi, intaliq bayna aljannati wa naar wa mut. Yàlla subhanahu wa taala ni ko ci ni ma dey ak ci ni ma toll lay giñ di la wax ni li nga daan mosal suma jaam yi te mooy dee, moom nga war a mos. Demal ci diggante àjjana ak safara nga dee fa. Mu dem ci diggante àjjana ak safara, tàllal ay laafam di ko dóor ci suuf di sàbbal Yàlla, di ko dóor ci suuf di sàbbal Yàlla, di tuuti ba yàgg mu yuuxu, yuuxu boo xam ne daa fekk lépp dee, waaye lu deewul woon su déggee yuuxu ga, yuuxu ga mën na koo rey ndax foor. Noonu la Yàlla subhanahu wa taala jeexalee mboolem bakkan bu nekkoon ci kaw suuf bu doon dund. Fi mu nekk dee na. Nit ñëpp dee nañ, malaaka yëpp dee nañ, njanaaw yëpp dee nañ, yi arab yëpp dee nañ, yi rab yëpp dee nañ, lépp dee, dara desatul ci kaw suuf luy dund. Yàlla subhanahu wa taala ci la ñëw yurndu àddina, ginnaaw bi nga xamee ni jël na suuf si nga xamee ni ci lañ nekkoon doon ko jaamoo ak di ko fi moyee, daf mu jël ko teg fële, indi beneen suuf boo xam ni suuf su bees la, boo xam ni kenn mosu cee dëkk, kenn mosu cee mooy Yàlla, mu tàllal ko. Yawma tubaddalul ard xayral ard, mu remplacer suuf suuf beneen suuf. Wa samaa'u matwiyaatun bi yamiini, mu daal di jël loxoom ndeyjooram daal di lem asamaan bi nga xam ne moo ñu tiimoon. Mi ngoog. Léegi nag lan moo des? Ndànd foy, dara amatul ci kaw suuf, garab amatul, montagne amatul, rab amatul, kër amatul, dara amatul ci kaw suuf, lépp a maase. Ku ñu wàcc woon ci kaw suuf doo xam ban dëkk nga nekk, doo xàmme ban kër nga nekk, doo xam foo nekkoon, lépp nekk ndànd foy. Mi ngoog. Mu daldi laaj suuf ne ko añ sa dex yi nga yoroon. Fii dañ naan dexu Siin, dexu Saalum, dexu Gàmbi, dexu nangam nangam, dexu Waalo. Dex yi bëri nañ ci àddina bi. Mu ne ko bëri woon nga ay dex yow sow ci kaw suuf, ana dex yi nekkoon ci kaw suuf? Ñu gis ni dex yépp ñiis nañ ndax àllaaxira jub si. Mu ne suuf an say géej, géej yépp fendi nañ ndax àllaaxira jot ex. Mu ne suuf an say garab, garab desul ci kaw suuf. Mu ne ko an say montagne, montagne desul ci kaw suuf. Mu ne ko ana palais yi nga xamee ni buur yëf lañ dëkkee woon, palais desul ci kaw suuf. Mu ne ko ana doomu buur ya, buur desul ci kaw suuf. Mu ne ko ay na jabaabira, ñi nga xamee ne dañoo reewoon beew di mbugal doomu aadama yi, desuñ ci kaw suuf. Mu ne ana seeni doom, desuñ ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa taala nii la taxawee di laaj. Mu ne ko ana ñi nga xamee ni sama wërsëg lañ doon dunde, waaye nanguwuñ ma woon gëm, dem di jaamu ñeneen, ñooñu saay nañ, ñépp jeex nañ. Bi loolu amee, Yàlla subhanahu wa taala daal di laaj boppam, li manil mulkul yawm. Yàlla subhanahu wa taala ni waa maa ngi laaj tey Nguur gi ñu daan oote woo, kenn ku nekk jël ab pàcc toog fa ni yaay buur, buuru Saalum, buuru Siin, buuru Jolof, buuru Waalo, buuru, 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 buuru Italie. Yàlla subhanahu wa taala ni ah, yéen yéen woon ay buur ngeen, yéen a moomoon nguur. Nguur yi nga xam ne jaaroon na fi, su dee Sénégal, nguuru Senghor, nguuru Abdoulaye Wade, nguuru Abdou Diouf, nguuru Macky Sall, nguuru Diomaye. Yàlla subhanahu wa taala ni ba ngeen nekkee àddina de, séddoo woon ngeen suuf sa, séddoo woon nguur ya, kenn ku nekk di oote ni am nga nguur te buur nga. Waa tey maa ngi laaj, ginnaaw bi nga xam ne seen bakkan faatu na ba ngeen egsi ci man, tey kan mooy buur ak kan moom moom nguur? Li ma ne mulkul yow, kenn tontuwul, kenn tontuwul, ndax kuy tontu amut, lépp nga àllaaxira, ñu tëj buntu àddina, dara nekk desu fi. Yàlla subhanahu wa taala tontu boppam ni lillahi alwaxidi alqahaar, lillahi, lillahi alwaxid alqahaar. Lillahi, nguur gi Yàllaa ko moom, alwaxid moom kese, alqahaar moom mi ëpp ñëpp doole, ndax ñëpp a ngi nërmelu tey ci kanamam. Mi ngo mbokk yi, foofu la àddina am. Suma buntu ñu ni caabi jooju lañ ko tëje, àddinaa ngoog. Mboolem loo xam ne mi ngi doon nokke ci kaw suuf, moo xam nit la, moo xam rab la, moo xam mala la, moo xam gunóor la, moo xam sax loo xam ni amuloon bakkan mais da doon dund, parce que am na ci montagne, am na ci suuf yi luy dund, lépp a dee, lépp a dee. Ba mu desoon ñeenti malaaka yi, Yàlla subhanahu wa taala ni Israfil na ëf. Bi mu ëffee mufti bi, lépp di fi desoon di dund dee, ba mu des ñeenti malaaka. Ñeenti malaaka yi Yàlla subhanahu wa taala di joxe naan: reyal ma diw, reyal ma diw, reyal ma diw, ba rey ki doon reyaate. Biñ paree, Yàlla subhanahu wa taala pour wane dooleem dafa formé dee ci boppam mu nekk xeetu xar, mu ñu rendi ko ci mu jeex, dee amatul. Foofu leen rendee dee, dee amatul. Dee googu mooy dernière dee bi. Su ko defee nag, lan moo taxaw? Àllaaxira taxaw, muy bis bi nga xamee ni ci lañ war a dekkal képp koo xam ne mu ngi doon dund, lépp lu doon dund. Bis bi nga xamee ni lépp jeex na ba Yàlla indi laajam boobu ba tontu boppam, ci lay wëlbatiku nag, ci lay wëlbatiku commencé dekkal. Kan lay dekkal? Israfil. Mu dekki, mu ne ko ëffaatal mufti bi nga xamee ni moom nga ëffoon ba ñëpp dee, ëffaat ko, ñoom ñëpp ñu dekki. Israfil daal di ëffaat mufti bi, doomu aadama yi, xar yi, bëy yi, lépp di génnaat comme melentaan buy génn ci biir paxam ba tasaaroo ci kaw suuf. Mi ngoog, mu ne suuf, bul bàyyi dara ci suuf, lépp loo xam ne wan nan nga ko, yàbbi ko. Suuf yëngatu, yëngatu, def tremblement de terre bu métti, yëngatu bu métti, di dajale mboolem li nekkoon ci suuf ci ay doomu aadama ak i mala. Iza zulzilatil ardu zilzalaha, suuf yàbbi leen. Wa axrajatil ardu asqalaha, li suuf wan noon ba biir ba diis, mu yàbbi lépp. Doomu aadama yi génn rek, gis ni ñu ngi ci beneen suuf bu bees, ci beneen àddina boo xam ni lañ fa miinoon gi fekkuñ ko fa. Gisuñ fa garab, gisuñ fa montagne, gisuñ fa dara. Mu tiit. Wa qaala al insaan, nit ni maa laha, lu xew? Am na lu xew. Ñu eewu rek gisuñ fi dara, am na lu xew. Yàlla subhanahu wa taala ne li xew suufa leen koy wax, yawma izin tuhaddisu axbaaraha.
Nee na bis boobu suuf mooy moom la Yàlla di jox làmmiñ, muy topp kanamu doomu aadama: yow de yàgg ngaa mooy Yàlla ci sama kaw, waaye tey Yàlla fay la. Yow de jaamukatu Yàlla nga woon, waaye tey nga gis mbaaxu Yàlla. Yow ku bonoon nga, yow ku baaxoon nga, yow ku ma doon dundal nga, yow ku ma daan rey nga. Wa qaala al insaanu maa lahaa yawma izin tuhaddisu axbaaraha. Ñu ne waaw, suuf dina wax, mu ne bi anna rabbaka awhaa lahaa. Yàllaa ko wax loo, te Yàlla ku mu wax loo nga wax. Mi ngoog. Su ko defee nag, biñ génnee, ñu mel ni ay lëppaa lëpp yu tasaaroo, mel ni ay njéeréer yoo xam ne dañoo génn, foo xool gis fa ay bopp. Suuf si fees dell ak ay doomu aadama, kenn ku nekk ni mu juddoo woon, te mooy juddaale woo woon tubéy, juddaale woo woon mbubb, juddaale woo woon mbaxana, juddaale woo woon yére, du mbaxana, noonu ngay dekkee. Tànki neen, yaramu neen, bopp neen. Kenn ku nekk ni nga juddoo woon, bi ngay ñëw ci àddina, ni nga ñëwee woon, noonu ngay dekkee. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala ni yonent bi: zarni wa man xalaqtu waxiidan wa jaaltu lahu maalan mamduudan wa banina shuhudan wa mahattu lahu tamhiidan summa yatmau an azid. Kalla. Yàlla subhanahu wa taala ni yonent bi nag: teel na, may ma ma audité doomu aadama yi. Kenn ku nekk dinaa taxaw ak moom laaj ko balaa ñoo jéggi benn paa. Ni malaaka mi: yow laa délégué, laajal ma leen. Kenn ku nekk balaa nga ekkiti benn paa di tegaat, malaaka mi dinañ la ñib si nga nag. Liñ lay laaj mooy bi nga juddoo ba bi nga majeur ba bi ngay dee, loo fa def? Loo fa defoon di nga ko nettali, di nga ko nettali ba mu jeex takk. Mboolem loo mos a def ak loo mos a wax, di nga ko def, di nga ko wax. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala tudde bis bi yawmal qiyaamati, bisu taxawaay ba. Di nga taxaw di wax ba nga majeur ba bi ngay dee, mboolem loo fa defoon di ko wax. Soo paree ñu ne nag ci sa biir dund am na ci jamono joo xam ne yaa ngi nekkoon sa digg doole, nekk ci sa digg xel, nekk ci sa diggante digg am-am, ñu tudde ko jeunesse, sa waxambaane. Léegi yow sa shabab, sa waxambaane, wan ma loo ca mooy, parce que foofu pour nga am fa doom ju jaaduwut yomb na, pour nga wan fa doomu aadama sa doole yomb na, nga sàcc fa yomb na, nga trian fa yomb na. Diggante boobu nga xam ne moo gën a sensible, jukkil ma ko nga waxtaan ma. Malaaka mi moo koy laaj. Su ko defee li nga xam ne moo xewoon ci jamono jeunesse am yëpp mu wax ko. Malaaka mi ni ko des na àddina, yaa ngi fa yoroon alal joo xam ne yaa ngi ko doon pasar pasaree. Mboolem dërëm boo mës a am, ñu ngi lay laaj foo ko jële. Mboolem dërëm boo xam ne nit mës na ko am fii, dërëm dina ko wax. Su paree mu ne ko bi nga ko amee foo ko def? Mboolem foo mës a financé dërëm di ko laaj yomal xiyaam. Mi ngo muy ñeenti question yoo xam ni dañ la ko laaj ngay doog a jéggi benn pas. Ñu ne ah, ndaw taxawaay bi yàgg. Mu ne noonu yàggul ci àllaaxira, yàgg na ci àddina. Nañ ko imaginer. Yàlla subhanahu wa taala nee na: inna yawman inda llaahi ka alfi sanatin mimma ta'udduun. Inna yawman inda rabbi, Yàlla nee na bis bi ma compté man may bis ci àllaaxira, bisu àllaaxira, benn bisu àllaaxira mi ngi toll 1000 at, 1000 at ci àddina. 12 weer mooy benn at. Soo ci amee 1000 at moo tolloog benn bis àllaaxira. Moo tax di nga taxawaay bu nekk di nga ko fa gis. Mi ngoog ñu leen doog a bàyyi nag. Malaaka yi ñëw, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan. Malaaka mi ñëw daal di ranger le doomu aadama ni ñuy defal xale yi ci buntu école, rangale leen ñuy santé uti biir classe bi. Noonu lañu leen di seqe ñu uti place bi ñu leen war a attee. Mi ngoog Yàlla subhanahu wa taala ne gis nga bis bii ci la lépp di xew. Moo tax pour won leen dayooyu bis bi ni ko Yàlla tuddee ni sax mënu koo lim, waaye dañ ciy cos tuuti rek. Raglu bu bis ba raglu tax na Yàlla subhanahu wa taala tudd na ko yowmul xisaab, bisu réglage ba. Yàlla subhanahu wa taala tudde na bisu àllaaxira bisu réglage. Ci lañ war a régler nit ki. Waaye ni ñu koy régler nii la. Am na ñaari malaaka yoo xam ne ñu ngi sa mbagg, Raqib ak Atid. Lu baax loo mës a def, kii mi ngi àndoon na yow, bind na ko ci téere. Lu bon loo mës a def, kii àndoon na ak yow, bind na ko ci téere. Lu dul loo jéggalu Yàlla mu jéggal la ko. Téere boobu malaaka mi day ñëw teg ko ci sa wet, ni la wàccoon na ak yow, lépp a ngi ci téere ba. Mi ngoog, Yàlla dina indi balance bii nekk ci bitig yi, ngeen koy peesee tamaate. Balance bu mel noonu lañ koy indi teg ngir rek lu wóor. Ñi nga su fekkee luñ la laaj sooy tontu, dañu ubbi téere bi fi mu toll lool, gis ni monte kii nañ ko foofu, marqué nañ ko fa. Su ko defee soo waree dugg àjjana ñu jox la ko nga jële ko sa ndeyjoor. Su fekkee da nga war a dugg safara ñu nga jële ko sa càmmoñ. Problème am na, nga commencé xam foo jëm. Balance bi su ko defee dañuy defaat tuyaaba yi ak bàkkaar yi mu nekk loo mën a téye. Su ko defee ñu teg ko ci balance bi. Ñun suñ poids bi ñuy peesee mi ngi tolloog gramme, 1 gramme, 2 grammes jëm kaw. Yàlla subhanahu wa taala poids bi muy indi àllaaxira mi ngi tolloog zarra. Zarra mooy lu tolloog pepp atome. Atome bu la neexee nga wax ni mi ngi toll ni pepp dugub. Bu la neexee nga ni su fekkee benn faar jam na ci néeg, rayon yi, rayon boobu yi ngay gis muy naaw, nga xam ne mënul yéeg ci kaw, mun wàcc ci suuf ndax oyof, noonu la poids ba em. Yàlla nee na soo defee lu em noonu ci tuyaaba, dinañ ko teg ci balance bi. Moo tax léeg-léeg da ngay xeeb naan garaawul, garaawul, Yàlla, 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 Yàlla baax na. Te Yàlla nee na déglu leen bu baax. Fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara wa man yaamal misqaala zarratin charran yara. Ku def lu em ni zarra ci mbaax, denc naa ko, naa ko tegal. Ku em ni lu em ni zarra ci mbon, denc naa ko, naa ko tegal. Te zarra amul poids bu tolloo moom ci àddina ndax tuuti. Mi ngoog, su ko defee ñu peeseel la say jëf, won la ni la ci wàllu écriture bi, livre baa ngi nii, iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayk. Yàlla subhanahu wa taala su boobaa moom ci boppam moo lay mun livre bu ñu la jox, langage bi, langage su àllaaxira, da nga koy mën a lire far force. Ne xale mën a juddoo mën a jooy te kenn jàngalu ko ko, noonu lay mën a lire te kenn du ko ko jàngal. Façon jàngale boobu la di nga lire sa livre bi ba xam ni lu ci lu baax yaa ko def, lu ci lu bon yaa ko def. Mooy ñaareelu ñett nattuwaay bi. Kon wan nañ la livre bi, wan nañ la pees bi, te doyu de. Yàlla subhanahu wa taala ni fii àllaaxira la, ci maandut lañ koy teg, ni cër yi aywa, bët loo mës a xool mu ne nangam ak nangam, mu ne loxo loo mës a laal mu ne nangam ak nangam, gémmiñ loo mës a wax mu ne nangam ak nangam, nopp loo mës a déglu mu ne nangam ak nangam, tànk foo mës a dem mu ne nangam ak nangam, sa ndigg li fan la mës a yëngatu fu jaaduwut ak fu jaadu mu ne nangam ak nangam. Doomu aadama gën a tiitaat, ni leen yéen yéenay sama cër, su ngeen génnee, yéen ñëpp su ngeen waxee lii ñu alak ma. Kon ñeen itam dañ leen di dugalaale safara. Ñu ne non, ñun sañu ñàkk tontu lii, ndax antaqana allahu lazi antaqa kulla shay. Yàlla ku mu wax loo nga wax te moo ñu wax loo. Àllaaxira ngoog du ndaw. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala tudd ko yawmul xisaab, lépp dañ koy réglé. Am na ku géntoon benn yaayam bu baax boo xam ne jullit la woon, àddinaam yépp ci njullit la ko doon paase. Mu gént ko bis Gént bu yiw. Mu ne ko: "Yaay, noo def alaaxira?" Mu ne ko: "Ba ma deexee ba léegi," te boobu ay at la dee, "ba ma deexee ba léegi benn point lañ may réglé gum te jeexagul. Su ma daan julli, sama sër bi da dul woon egg ci suuf, ci yeel bi rek la daan em. Loolu lañ may réglé boobu ba léegi." Mi ngoog, nga gis ni bëri na lu ñuy xeeb, fekk na lu garaaw la. Yàlla subhanahu wa taala tudde na bis bi yowmul maad, bisu ñibbi ba. Fii Yàlla subhanahu wa taala nee na dañ fi gane si, dañuy ñibbi. Moo tax mu tudde ko yowmul maad, bisu delluwaat ba. Kooku ci bisu àllaaxira la bokk. Yàlla subhanahu wa taala tudde ko yowmul aaxira, bis bi nga xamee ne moo mujj. Dafa am un, deux. Un bi mooy àddina, deux bi mooy àllaaxira. Deux boobu nag amul frontière, amatul dee, ren dinañ dee. Yàlla tudd na ko yowmul qiyaama, bisu taxawaay ba. Nit dina taxaw di ñaq ba leb ci ñaqam, te duñ egsi agum ci moom pour li nga xam ne moom lañ soxla woon. Ñaq soo ko defee ba mu wàcc sa dënn, sonn nga fii ci àddina, sa yére tooy, nga ne tey damaa sonn, damaa ñaq. Waaye àllaaxira da ngay ñaq ba mu def déeg, ba egsi ci say yel, ba egsi ci sa dënn. Nga xam ne kooku boobu taxawaay, ndax dañoo wàcc jant bi ba mu tolloog 1 mètre wala 2 mètre, ñu fixé ko ci, macha Allah. Ña dee woon biir wasin, ñenn ñi jaaxle daal di màndi, yaakaar ni sàngara la, fekk na tiitaay baan moo leen màndi. Yàlla subhanahu wa taala tudd na ko yowmul baas, bis bi nga xam ne ci la ñuy dekkal doomu aadama yi. Yàlla tudd na ko yowma yafirul maru min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughni. Yàlla subhanahu wa taala tudd na ko bisu dawante ba, yaay di daw doom, doom di daw baay, jëkkër di daw jabar, jabar di daw jëkkër, kenn ku nekk di daw sa morom, parce que ragal nga ni amee nga ko àq boo xam ne mën na wàññi sa tuyaaba. Mi ngoog, Yàlla subhanahu wa taala tudde na ko yawma yakunu naasu kal faraasil mabsuus, bis bi nga xamee ni nit ñi dañoo mel ni ay lëpp lëpp yuy naaw ndax bëri. Pour rek wane ni ñëpp fa daje, waa àddina yëpp ñoo joxante woon foofu rendez-vous. Su ko defee, tur yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala utal na ko bisu pénc, tur la yoo xam ne amul ab tiitle na, yaatu na, bëri na. Suñ ko doon lim tey, nañ fi def ay waxtu. Yooyu yëpp benn bu nekk am na lu muy signifié. Su ko defee dañuy am foofu rek ci wàllu turu àllaaxira yi, ñu mottalee xutba bi ci nag ni Yàlla subhanahu wa taala nee na kii tiitaru këru foncier diw la, kii toolu diw la, nee na amul àllaaxira. Yàlla subhanahu wa taala nee na ñaari kër ak am àllaaxira, benn bi mu ngi tudd àjjana, benn maa ngi tudd safara. Jeex na. Su ko defee ñun dañuy jukki tuuti rek ci àjjana jooju, lan la ci Yàlla wax, nu mel. Su ko defee àjjana, Yàlla subhanahu wa taala nee na mooy këru xéewal bi nga xam ne dafa dàppetu. Xéewal bu dàppetu mooy xéewal bu continuer, bu amul limite, amul feebar, amul sonn, amul biir buy daw, amul malade, amul njaboot bu lay sonnal, amul dara, dara, dara. Te loolu moo continuer pour toujours. Yàlla subhanahu wa taala nee na su ngeen bëggee xam lan mooy bonheur ak lan mooy xéewal, nee na dem leen àjjana ngeen xool, fa la lépp nekk. Su ko defee àjjana am kër ña nga xam ne moom la ko taxaw tabaxee, Yàlla nga tudde palais, palais bu mag, palais fii palais présidentiel la ñuy wax, waaye fële palais jullit la ñuy wax. Palais boobu nag, Yàlla subhanahu wa taala nee na kër la buñ defar bu mu jekk. Nee na yaatuwaayam mi ngi toll comme ni asamaan ak suuf yaatoo. Benn kër ca àjjana, yaatuwaayu asamaan ak suuf la yor. Yow mënoo jeexal sa kër ndax yaatu, ndax la Yàlla yor ca espace moom rekk ko xam, moo bind espace. Benn këru àjjana yaatuwaayam toll na ni asamaan ak suuf. Fii kër gi gën a yaatu dañ naan nangami mètre carré wala nangami kilomètre carré. Fële nag asamaan ak suuf soo ko boolee yaatuwaay bi këru benn jullit la. Yàlla subhanahu wa taala kër googu bi mu ko defaree ba pare daf ci instauré ay néeg.
Néeg yoo xam ne ay verre la, soo taxawee ci biti di jàkkaarloog ca biir, soo nekkee ci biir jàkkaarloog ci biti. Waaye noonu lañ fa defee ay tànt, ay tànt yoo xam ne dañ ko def. Tànt ya ñu ngi ko defee ci lu'lu'un mujawwaf. Lu'lu'un mujawwaf mooy or boo xam ni moom lañ ko tabaxee. Soo ñëwee ci biir am na espace, fa ngay toog noppalu, tàngaay du sedd du la sonnal, tàngaay du la sonnal. Mi ngoog tànt yooyu mi ngi hauteur bi mi ngi toll ci 60 kilomètres ci guddaay, toll 60 kilomètres ci yaatuwaay. Àjjana ñu ngi ko préparé ci 100 degré étape étage. Fii dañ naan gratte-ciel. Waaw, ñu ni moom gratte-ciel la, c'est-à-dire appartement la boo xam ni da ngay xool ba si bët em ci wàllu château yi, maanaam 10 étages, 20 étages, 40 étages. Yàlla subhanahu wa taala nee na àjjana ñu ko defee étage yi toll na ci 100 ci hauteur. Bi ci gën a kawe féete ca kaw moom la ñuy wax moom ñi dee ci xare àndoon ak yonent bi ba Yàlla faat leen, ñoom ñoo fa dëkkee, ñooy dëkkee foofu. Léegi étage boo gis takkul ak étage bi, loolu amu fa. Yàlla subhanahu wa taala étage yi daf ko def, daf ko construire ci jaww ji, amul fondement. Diggante étage bu nekk ak étage am na 60 kilomètres. Soo wàccee ci étage bi pour nga wàccaat ci beneen étage, wala nga wàccee ci étage bi boo eggaat ci beneen étage, di nga daw 60 kilomètres doogay dabaat beneen bi. Noonu la sori yow. Su ko defee loolu dañ ciy cos tuuti. Su ko defee ndox ya fa am, Yàlla subhanahu wa taala daf ko def ay dex. Dex yooyu forage ba mi ngi jógee ca àjjana bu mujj muy Firdaws. Firdaws mi ngi branché wu ca arasu Yàlla subhanahu wa taala. Ndoxum Yàlla la ñuy naan bu mu defaral, bu mu xam defaral boppam pour jullit ñi. Su ko defee mooy servir nekk ay dex. Su ko defee am na fa ndox moo xam ne xeyru aasin. Fii ndox yi gën a fort ci ñun dañ naan Evian nangam nangam, waaye bu mu am at wala ñaari at dootoo ko naan, dootoo ko sangoo, da koy tuur, day yàqu. Ndox moomu nag su doon am mille ans du changé, xeyru aasin. Te loolu ndox yuy daw la, amul changement, amul produit boo ci def bu koy garder. Wa anhaarun min labanin lam yataxayyar taamu. Soow ak meew moo xam ne saa yu ko naanee mu saf pur te du mës a changé, te dex la buy daw. Wa anhaarun min xamrin lazzatin lisharibin, sàngara soo xam ne du la mandi, mais da koy naan muy def ci yow plaisir, muy neex. Wa anhaarun min asalin musaffa. Ak ñi nga xam ne ñoom la Yàlla natt ci wàllu lem, Yàlla nee na bu leen jaaxle, lem googa du génn ci taatu yamb. Lem gu Yàlla di defaral boppam la bu pur, nee na dex la fa. Kon ñu em foofu ci wàllu ndox ma. Su ko defee ñu egg rek terminé ci wàllu meññent ma. Yàlla subhanahu wa taala nee na walahum fiha min kulli samarat. Nee na meññent bu nekk sa xel ma nga àjjana. Loo gis fii bugg ko, man pomme mooy suma pomme may daane, man orange may daane, man kii. Yàlla subhanahu wa taala nee na yooyu yëpp ña nga àjjana. Waaye nag mushaabihaat wa xayr mushaabihaat, mushaabihaat wa xayr mushaabihaat. Am na yu nuru yi nga xam ne ñoom mel àjjana nga di kii de ndarkasa la, mais soo ko ñemee xam ne bokkuñ buub, kii pomme la soo ko ñemee xam. Waaye Yàlla nee na ak yoo xam ne àjjana rek la am. Fa fruit yoo xam ni mënoo ko fekk am ci àddina, du fruit àddina, fruit àddina àllaaxira rek la. Su ko defee Yàlla subhanahu wa taala nee na amul jaay ak jënd, amul egg di daanu, amul xalab. Xutuufuhaa daaniya, soo ko séenee, soo tàllalee sa loxo bu fekk si la. Meññant mi dafa jege mi ngoog. Su ko defee ñu am foofu ci wàllu fruit yi, egsi ci soxna yi. Fii da ngay am jabar, bugg nga ko de, waaye toujours yaa ngi am lu la neex ak lu la naqari. Léeg-léeg nga am ci moom lu la neex, léeg-léeg mu am ci lu la naqari. Léeg-léeg mu nekk sa jabar ba noppi di xool beneen góor. Yàlla subhanahu wa taala nee na bokkul ak jabar àjjana de.
Yàlla neen jabar àjjana xaasiraatu tarf, xaasiraatu tarf, dañoo damm seen gis teg la ko yow, xamuñ beneen góor, bëgguñ beneen góor, seen xool yow la, seen xalaat yow la, sa utal la bànneex yow la. Du jigéen juy seeneen di xool keneen. Lam yatmishunna insun wala jaan. Te dañ leen di préparé boo xam ni yow yaay njëkk tëdd ak ñoom, góor jiitu wula ci jinne, góoru nit jiitu wula ci jinne nit, jinne jiitu wula ci, yaa koy exploité. Ka annahunna al yaquutu wal marjaan. Soo séenee xale yi jigéen ñi, sa jabar yi, soo leen séenee li nga xam ne moom la ñu wax aqiqa, sa jaaroo xaalis am na benn per bu ciy nekk bu rafet boo xam ne yaa koy tànn sa bopp, léeg-léeg mu xonq, léeg-léeg mu bleu, léeg-léeg mu jaune. Jigéen ñi yooyu couleur lañ yor. Su ko defee loolu moo nekkoon xutba bi, muy tuuti luñ cos ci àjjana. Gis nga ni mu amee solo ak tuuti ci ni nga xam ne noonu la àddina di jeexee. Yàlla subhanahu wa taala wax na ak ñun, nañ ubbi suñuy nopp, ubbi suñu dënn, te jéem a xalaat, te jéem a dellu ci moom, te xam ni li nga xam ne mooy dund. Yàlla subhanahu wa taala ne na wa inna al axirata la hiya al xayawaan law kuntum taalamun. Su ngeen xamoon fii dund amu fi, dund gaa nga àllaaxira, parce que fii soo da ngay feebar di wér, muy neex, muy naqari, muy def nangam, loolu yëpp amul àjjana. Kon lii moo nekkoon suñu xutba tey. Wa axiru daawaana.
Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.